Waaw, yéen ñëpp sama ay Choumi TV mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Choumi mi ngi leen di nuyu, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam. Et que j'espère bien que ni sama vidéo bi fekk na leen ci jàmm. Waaw, Choumi TV di ko encore une fois di leen rappeler rek, yéen nga xamante ne yéenay door a teew sama gars yi, Choumi ça parle des actualités au Sénégal. Lu ci bëri Choumi TV day ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew ci réew mi, mais aussi bu ñu génnee foofu damay waxtaanee série Even Prod, série Xaalisoo, série Xaalisoo, série Bété Bété. Waaw, ñu ñëw nag tey sama gars yi pour waxtaanee série Bété Bété. Su ma juumu ñu ngi ci épisode 7. Su ma juumu ñu ngi ci épisode 7. Choumi TV ñëw pour waxtaanee ko. Mais Choumi TV di ko ne encore une fois rek sama gars yi, di leen rappeler encore une fois ne leen képp koo xamante ne yaa ngi door a teew ci page bi rek, yu film Choumi TV mi ngi lay wax ne ça parle des actualités au Sénégal. Waaw, kon képp koo xamante ne sama gars yi li may def intéressé na rek, Choumi mi ngi lay ñaan nga dugg ci biir page bi nga bësal ma bouton abonné bi. Waaw, encore une fois sama gars yi, yéen ñi nga xamante ne miin ngeen page bi, Choumi di leen fàttali bouton j'aime bi, ne leen s'il vous plaît, you know what I'm saying, Choumi dafa bëgg chaque ak ngeen koy bësal bouton j'aime bi rek. Xam naa ne sax ñu ci bëri si yéen a ngi ci, mais encore une fois dama leen koy ñaan. Waaw, ñu ñëw at fii rek sama gars yi ñu waxtaanee ko. Ñu ngi ci épisode 7 série Bété Bété. Ñu ci bëri si yéen tamit gis ngeen guddi yi ni mu jeexee. Ñu ci bëri si yéen gis ngeen guddi yi ni mu jeexee quoi. Su ma juumul, guddi suspense principal bi mooy lan sax diggante maam bu góor ak maam bu jigéen. Gis ngeen ni que maam bu jigéen mujj naa ñibbi. Suñu génnee foofu, soo leen demee kër mère Issa Ndiaye, gis ngeen ni yaa quelques mariages yoo xamante ne mi ngi ay waaj am, mais gis ngeen ni mère bi day jéem a teg ay chantage quoi, parce que bëggul ñu fay sëy si ñëpp, ñoom ñëpp doon ay tëgg wala ay yooyu noonu. Waaw, su ma juumul daal lii mooy pour le moment, lii mooy pour le moment kii bi quoi. You know what I'm saying, lii mooy pour le moment suspense bi. Waaw, mais ñëw fii rek sama gars yi ñu waxtaanee ko, ñëw fii rek sama gars yi ñu waxtaanee ko.
Allo. Waaw, sama yàlla. Ah, muy mbosu. Yaa mooy woon toog ci boo ma moom téléphone sax moo ci la.
Baax na, bàyyi may ana Sali.
Ay génn man danga maa nam, xam naa la boo toogee ci suuf gisoo nag may wét te fan yii de kaw gi laa jël. Loolu la rek.
Loo ma war a wax te waxoo ma ko, wax ma ko.
Yaa mënoo bàyyi ba ma namee def sa caprice yi. Man boo ma woon téléphone sax ma waaj. Su sa néew fi man rek a fi ne ma ñëw gisal la.
Papa Seck dañ laa takk xal.
Yaa foo déggee?
Waxuma fu ma ko déggee, waaw laa soxla wala déet.
Lii moom sincèrement man je suis pas surpris quoi. Man nii ak xamee woon. Lu ci bëri si yéen ñi seetaan épisode bi passé xamoon ngeen yéen ba Asine ci film yi lu mu yàgg yàgg dafay génne secret boobu. Lu ma gën a xam sama gars yi, kooku duñ kuy génne, kooku duñ kuy téye secret. Ñu ci bëri si yéen gis ngeen ni secret bi gënoon rëy ci famille bi mooy diggante sunu père Fodé Mbaye ak suma juumul sunu mère Issa Ndiaye. Yéen ñëpp gis ngeen ni coole ba mu njëkkee génn ci famille bi moom moo ko génne. Waaw, kon kooku mo man dama gëm ni képp ku yor sa secret na ne nga koy wax. Non, sincèrement doo sax nit quoi.
Papa Seck, yow laay déglu.
Yaay dama xaw a kii rek, dara dara dama xaw a stress fan yii rek, loolu kese la.
Papa Seck, man ngay làqatu si man sa ndey. Moo Papa Seck, boo ma làqatoo man mii la jur. Keneen kan ngay waxal ci àdduna bi? Lu rëy lu toll nii dal la nga ni patt sa néeg yaag sa jabar te mu mën a jur loo xamante ni duma xam fu ma koy wax, mën na maa indil ñoom di kam moo xam duma xam fan laa koy wax. Lii lu ndaw la. Papa Seck, war naa doon sa ndey jur la fa mu la war a juree, bëgg la ba yemalew ma la ak dara, sonn ci yow ba suñ joon yàlla tey nga di ma làqatu. Yow teel nga di.
J'en suis sûr que ni ba fu ñuy mujjee mère laajte ko moom
Yow lu mës a yendu ci yow fanaan ci man.
Fu ñuy mujjee.
Ah, léegi da ngaa bëgg a jël sa yoon bopp ndax am nga jabar nekk mag.
Mi ngi nii de, mi ngi nii ba fu ñuy mujjee moom moo ak xalame fu ñuy mujjee ba fu ñuy mujjee moom moo ko tax xalame.
Nii rek loo toog Maa ngi nii rek. Maa ngi ci jàmm. Damay jàmm, alhamdulilah.
Maanaam gorko waɗi.
Omo e jam, omo e jam.
Selli.
Mawɗum ni.
Jam tan.
Barikalla. Mawɗum, mawɗum. Barikalla. Ah, sérieux moom.
Ñi nga ñëwee doy na waar di.
Weesu na tool kay.
Ah, tey de sa kanam gi belliwul.
Waaw, tey moom bute naa ak ñëw bi ma fi ñëwoon keroog, ndax tey Salamata sama doom moo ñëw sama kër, am lu ma wax ci sëyam.
Ba jàmm. Salimata sama bos.
Suñu bos.
What if I can never seem to find my wallet anywhere? Your debit card is right there on your phone. Use it or any Capital One.
Sincèrement nag, soo génnee ci série, soo génnee ci série Xaalisoo ñëw ci série bi, you know what I'm saying, li ngay gis ci série Xaalisoo rek moom nga gisaat fii. Série Xaalisoo xam nañ ne Khadija moo fa gën a yées. Série bi moom soo fi ñëwee, man j'en suis sûr que ni sunu mère la ci kosom bii gisuma gën a yées quoi.
Takk xala.
Takk xala, loolu kañ la?
Depuis ñu ma muuree ba tey dara xewul sama diggante ak moom.
Ay Salamata, yow kañ nga ma daan nëbb? Yow lii am bañ la takkee ba léegi nga téye ko yow kese. Salamata, loolu bu amati.
Mais nag luñ ko def la.
Luñ ko def? Waaw, loolu kan moo ko war a def?
Sama yaay.
Ah déedéet, bul wax loolu, sa yaay moom capable loolu ndax sa yaay nag maa ko takkee woon indi kon.
Xala.
Xala.
Men.
Meen na xala, meen na.
Waaye Acca, ku def ji jëf ju bon?
Salamata nee na yow mi yaa ko takk xala.
Ah, man mii
Sincèrement, man Chimi, li ma ci gën a yéem, man li ma ci gën a yéem mooy lan moo tax jigéen ñi à chaque fois seen rôle yi gën a bon ci biir série yi, lu ci bëri na mel ni comme ñoom ce sont des innocentes quoi. Ñoom maanaam chaque fois man loolu dama ko seetlu quoi, ñi ci gën a mën a def lu bon, sooy xool chaque fois bu ñuy victimiser, bu ñu la waxee dara da nga ko gëm quoi. Yéen ñi seetaan série Xaalisoo, gis nga am situation bi ak kii di Khadija. Khadija ah bu weddee benn affaire nii, non, soo ko su fekkente ne sunu borom dogalul nga xam ban aaru jigéen la, lu mu la wax rek da nga koy gëm, lu mu la wax rek da nga koy gëm. Man ci nag mun naa ne même situation bi laa gisaat ak fii rek quoi.
Xam nga nag maa weex donc. Yow Acca, man dinaa jël sama doom naan damay dem ci sëriñ di takk jëkkëram xala. Yow loolu Salimata bu la ko waxee war nga ko gëm.
Ah yow mère Ñëpp xam nañ
Man amatuma fu ne lu ma lay weddi. Bi ma ko waxee damaa dal ci kawam ne ko sa yaay bi muy sëy si ci sama loxo la jaar, mosuma jaaxal, amul googu fit.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Waaye daf maa wax lu ma jaaxal tey.
Lan?
Parce que nee na ma Ali Mamadou bi mu koy takk, yow mi yaa ko yóbbu ci sëriñ, liggéey ko ba ëlbati xelam bi mu dem sëy ak Ali Mamadou, te man loolu mosuma ko yëg.
Waa Acca, fii sa doom buy sëy doo ko wutal ay muslaay?
Ah kay.
Loolu la daa def.
Yemoo ci muslaay.
Muslaay da laa wutal sama doom bi muy sëy ak Ali Mamadou, maa gàddu sama tànk bii dem wutali sama doom ay ñaan, wutal ko muslaay, ndax kenn du jël sa doom ba max ko ci sëy doo ko wutal muslaay.
Yaay, du li nga foog, man amul lu ma lay nëbb. Yow lu ma xam man yow laa koy waxtaanal, man yow laa am. Mais yaay nag, nañ waxante dëgg nag yaay, waaye xam nga mënu maa taxaw sa kanam nag di la jàkkaarloo yow di la wax naan la ay xam nga.
Papa Seck, man lan laa doon waxtaan ak yow? Yow ci lu ma nekk xam nga ko. Papa Seck, man doo màgg ci sama kanam, maa la jur ba léegi xale nga doon ci sama kanam, doo màgg mukk ci sama kanam. Kon boo amee naqar wu toy nii mu jaaxal la fan yii yëpp, maa ngi gis doo lekk, da ngay tëju sa néeg rek jàpp sa ñaambur, sa jabar sax ay wàcc ci suuf di waxtaan, nga ni patt ma foog ni coono la, ndekete kon lii ngay woyaale sa biir xol bi may sa ndey ni këtt ni joon rafet na. Te Papa Seck, yow dangay xale, sa rafet njortu gii dama la koo tere, ñaaw njortu ba mu ëpp baaxul, waaye rafet la ko ba mu ëpp baaxul. Mooy Papa Seck, yaakaaroon nga ni di nga takk Chacha mi am jàmm? Dama lay laaj rek. Ak seen sëy bi mu dem.
Sincèrement lii Mère bi wax nii, sincèrement man je mi loolu ak gëm quoi. Ñu bëri ci Sénégal ay balaa maa dee ñu naan ay ñaaw njort baaxul. Man ci mi dama ñaaw njort, man ci mi dama ñaaw njort. Man ci lépp lu ma nekk, lépp lu may lijjanti, saa yi sama sixième sens dafay daw quoi. Chaque fois man de yaakaar je suis quelqu'un boo xamante ne man mënuma am confiance ci doomu aadama. Chimi maa ak yow mën nañu ànd 10 ans de doo ma doon sama xarit. Mën nañu ànd 10 ans, 10 ans ñu ànd yëpp, chaque am alay bàyyi xel. Man genre doomu aadama boobu laa, du ma nit kuy am confiance ci nit. Ñu ci bëri ci Sénégalais yi comme si c'était affaire bi, you know what I'm saying, du nice quoi. Suñu la gisee ngeen ni ku ñaaw njot rek, you know what I'm saying, chaque fois bu ñuy wax ak yow sax dafa mel ni comme c'était li ci jéem a critiquer quoi. Mais doomu aadama da nga war di ñaaw njort, you feel me? Mais chaque fois nga dalal sa xel ci nit ñi, nit ñi ñoo gën a lëndëm ñëpp. Lépp lu Yàlla bind ci kaw suuf, nit moo ci dàq war man. Lépp lu Yàlla bind ci kaw suuf, nit moo ci dàq woon. Li ma leen wax nii, sunu borom ci boppam moom moo ko waxal boppam, mi ngi ci téere bi. Sunu borom mi ñu bind moom ci bopp moo ko wax ci Alxuraan quoi. Mu ne yéen doomu aadama yi, man Yàlla, yéen ñëpp da ngeen maa war. Yéen ñëpp la wax, nee na yéen ñëpp da ngeen a war seen borom. Kon nit moom de nature, naturellement doomu aadama c'est un trompeur.
Mais li may déranger chaque fois mooy pourquoi les gens ñu ci bëri si ñoom seen xel fay dal quoi. Luñ ne nii rek ñu ne pourquoi ngay ñaaw njort, pourquoi ngay ñaaw njort. Nit normalement da nga war a ñaaw njort.
Benn bi ci des Papa Seck am Papa Seck indi Papa Seck.
Yaay, yaay, man maa stress rek yaay, yow fii te lii yaay dina arrêté ma quelques jours rek dama reposé fan yi maa ngi commencé bopp bi mu ngi commencé féex.
Xanaa man kon dofuma dina bàyyi nga reposé yow lii di gën a jëm kanam. Xalaatuma ko man boo amul xel mu ñaaw man am naa xel mu ñaaw mag laa te dinañu xam nag jën gis nga jëna ko jël bu ànd ak jabaram tàbb ci sébbu gerte bu lay ndaat lay duggee waaye bu mbooyaa ba ju bàcc ko ba tout des ci bu duggee ci man mi mbaa sama doom aw xel lay génne jugal fekk ma.
Rasulillah cey sa mère.
Hello, friends,
Non, kii moo gën a dégg wolof ci ñi ma mës a seetaan ci série yi yëpp quoi. Barki rasulillah, gisuma ku yegg niveau am ci mën a wax. Ma am série yi ma seetaan Sénégal yëpp yëpp yëpp, mësuma gis ku ñu jox rôle bii mu réussir ko nii, maanaam ku mën a communiquer comme ça quoi. Sincèrement, Bel A dafa mën a wax, dafa mën a communiquer quoi. Damn.
Mais xanaa doone ma man c'est ça man moo jàkkaarloog sama yaay naan ko man xanaa man fan yi fonctionné wu ma. Non, non, c'est ça, non, c'est ça yabee mënoo ma toog moom fii waxul la ma koy wax. Non, non, sama yaay daf ñu doon déglu non.
Allez sama gars yi ñu avancé Ni nga bul jéem a mere
ñëw ci kër.
Yow nan la sa doom di dem sëy nee na ba mu demee këram ba tey yëkkati woo sa téléphone woo ko benn.
jabar jooju.
Dama koy ba mu sëy.
Bi muy jël njël sa tànk jamu fa kon yow lu ñu la wax rek yow la.
Ba fu ñuy mujjee moom jaar ba fu ñuy mujjee.
Yow njuuma naw sant ñu ne wele.
Caam.
Caam.
Yaa ngi tane?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Mbaa douleur yi arrêté na?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah. Dama ne woon du ma xëy te génnoo ma la doon néggandiku rek ngir ñu jël say Noël.
Waa Juma wax na ma ne yow yaa fay hôpital bi jënd garab yi, ma lay jaajëfal.
Ah, loolu sama wareef la Caam, may sa borom kër, loolu moom jarul jaajëfal, loolu moom lu ma war la. Man kay xanaa li ma naqari tuuti rek mooy lopitaan ba dama fa daan dem nga ne duma dugg ak yooyu. Am na ñaari ayu bés yoo xam ne fanaan naa sax ca biti. Waaw, jàppee wu ma la ko nag. Te ci loolu lay Caam, bul yaakaar ni lii am dama koo def benn yoon ngir naqaral la wala ngir yàq sa àddina.
Waaye Cheikhou, uy ma fii, ñun ñëpp xam nañ yow sëy bi mosoo koo bëgg sax. Sûrement dañ ci dugg parce que da nga doon jéem a faj mer. Li rek la. Depuis début série bi ba léegi ñun ñëpp gis nañu tu es un grand père boo xamante ne tu es vraiment audacieux ah Cheikhou. Film yi dañoo seetlu ba seetlu, mais yow bonheur rek moo la intéressé quoi. Depuis série bi commencé ba léegi ñaata sët ci biir film bi, you know seen ñu ngi fiy jéem a marié wu nga ci interposé wu. Te le mariage ça waay c'est quelque chose boo xamante ne dafa sacré quoi. You know what I'm saying? Nit saa bu jëlee décision pour marier, ça veut dire que ni dafa yaakaar ne dina am bonheur quoi ci dundam. Et yow nga xañ leen ñoom ñëpp seen bànneex quoi, ñoom ñëpp nga xañ seen bànneex. Waaw, mais bul toog ba heure bi nag naan di wax ay waxi dof. Cheikhou, ñun ñëpp xam nañ yow tu es un peu égoïste tamit quoi ci benn côté.
Wala nga def ni dama koo def kii dama laa bëgg a tut.
Non, Cheikhou dafa doon faj mer.
Da di xam nga tubaab li muy wax destin, nit ki li mu war a jaar da cay jaar, li war a am faw mu am. Àddinaa ni mel. Te yow Caam xam nga ni maak yow jaar nañu foo xam ni yàgg-yàgg goo xam ni sunu gone ba sunu ngand maak Caam maak yow noo ko def. Xam nga li ci man, xam naa li ci yow Caam. Waaye dama bëggul nga wàcc fa nga newoon ndax lépp yaa ko waral Caam. Man tàng gi ma tàng ak xët xët geeg yëpp, waaye xam nga ni sama xol bi dara nekku ci Caam.
Mais Ndak, qu'est-ce qui se passe? Man yow yaa tax ba bi.
Waaw, mais Kii suma jum moom moo doon joué ci série borom kër, ah, ci premier épisode bi moom ci boppam moo doon borom kër gi quoi. Ok, sincèrement man su nag gis naa ne série boobu dañ ko ci teel a génne quoi. You know what I'm saying? Su ma juumul, premier épisode xaw ma deuxième épisode ci lañ ko éliminé ci série bi. Waaw, ci lañ ko éliminé ci série bi.
Xaw ma sax fi may jaar, mais lan mooy problème bi ak Mame Codou?
Maam Codou nga ne la ci biir. Njaga Caam la jàppanteel.
Ah ok, sinon sûrement moom mooy jëkkërum air bi quoi.
C'est pas trop tôt? Mariage boo xam ne biñ ko takkee matul sax ay fan. Ñu may wax ay waxu, mais lan mooy cause bi réellement?
Njaga Caam a jeng moo takk jabar, waxtaan ba ñu may ko jabar, mu jël jabar ji yóbbu ko def ko vase. Nooy amee jabar takk ko te doo fanaanoog moom? Bu guddi jotee muy tëdd ci saal beek ak tëdd ci suuf. Looloo tax Maam Codou dem. Maam Codou dara manqué wu ko ci kër gi. Taaru jigéen sëy la, moo tax ñu muur ko mu sëyi.
Écoute Ndaak, écoute Ndaak, yow xam nga jikko Maam Codou bu baax. Tu sais qu'elle est très capricieuse.
Gis nga Maam Codou la Njaga Caam bëgg la dul def. Du dem foofu mu teg ko comme mor sa bant, jël jabaram, sëtam ak doomam teg ko ci kawam. Sëye ko fa yóbbu, day sëy ba mu neex.
Ndaak.
Te nag Njaga dafa waxanteex yow kàddu yu leer, nga waxanteex moom ba may ko jabar. Man dama wax ak moom, te ba ma demee wax ak moom, la ma waxtaanal nag moom waru woon génne Maam Codou ci këram. Comme def na ko nag, dama yaakaar ne li may jigéen a tax.
Te yëpp yaa ko supporté. Yow yaa defar njaboot gi, yaa uuf lépp jaam. Waaw, bul abandonné.
Léegi ma jéem a xool fii air bi li mu koy tontu fii.
Bul abandonné. Waaw, te lii nga def adduna yëpp tiit ci bu ma xamoon ne
Sincèrement Cheikh, yow tu as été égoïste quoi.
Loolu.
Where am I going? I don't know. Where am I heading? I ain't certain. All I know is I am on my way.
Waaw, Choumi TV mi leen di bëggee ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi seetaan vidéo bi, Choumi mu ngi lay nuyu.
Toyota Trucks.
Choumi mu ngi lay nuyu di la bëggee.
Let's go places.
Up your credit score to up your ride.
Jéem a
The better your credit score, the better your car loan. Establish credit with the Chase Freedom Rise credit card. Learn more at chase.com/rise.
Xalaat gis nga sëy bi li mu jur. Sama umpaañ tey ji nekk si état boo xamante ne ni bu deewoon du ñu bett. Sëy bi askan bi ñeeñoo gi gañewuñ ci, liñ ci perte moo ëpp.
Je suis désolé, man dama def li ma waroon def.
Sa doom lan lay wuti si Njaga Caam? Lan la fa mën a gañe? Njaga Caam mag la. Ni ma dégg nga wax yaa ngi Njaga Caam li ngeen sekk teraanga, kon yow da ngaa hypothéquer sa doom. Alassane Diong, dama lay ñaan man ma xuja taal tasal sëy boobu.
Yow xam nga li ngay wax man.
Ok, sûrement.
Ma tas sëy bi bu ko xalaat.
Ok, sûrement ma xuja moo jéem a complot ak moom quoi pour mu tas sëy bi sûrement. Ah mais man Choumi dama gis ni loolu lépp sama gars daf xaw bëri quoi. Gis ngeen Cheikh mi jël responsabilité am, gis ngeen Père Ndiaga Thiam mi jël responsabilité am. Il faut que ñu bàyyi ko mu jëlaat responsabilité am pour jéem a débarrasser wu ci sëy bi sincèrement quoi. Parce que man Choumi dama gis ni il a été un peu égoïste. Ba pare nag nu ci bëri ci biir famille bi yéen mosoo ko wax dëgg quoi. Depuis début bi ñun ñëpp xam nañ dañ ko mos a ragal. Depuis début série ba léegi ñun xam nañ ni yéen ñëpp a ragal Père Ndiaga Thiam, su leen ko wax dëgg. Mais tey jii ngeen toog mu jël décision bi, li xew yëpp xew, ngeen ne wiiri wii rek lu kenn du ci dugg. Non, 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 na ci ñëpp génn seeraan ko mu jël ay propre responsabilité. Man loolu laa gëm quoi.
Mais Non, mais loolu.
Kooku moom bu ma ko tudd. Ma xujja moomu nga xam ne la mu war a régler këram, moom këram sax mënu ko régler bay régler kër jàmm. Bu doon sagoom sëy bi mu génn.
Sincèrement quoi, ma xuja moom il est vraiment irresponsable.
Xam nga lu ma lay digal? Jógal dem wax ak sa doom, nga dalal xelam, delloo si ko. Déggal na la boo waxee ak moom, dalal xelam, mu toog ci sëyam bi. Munuñu cee dugg samedi, génn ci dimanche. Askan wi ñu bokk ñeeño yépp a ngi socc taxaw dañu xaar. Dee ma gënal gàcce, demal.
Ah, ci yoon, ci yoon.
Demal wax ak moom.
Moom ani bu Léegi may ma ma dugg waxtaan ak moom.
Mu ngi ci biir.
Et problématique. Du ma la laaj ndax yaa ngi ci jàmm de, dama lay laaj loo fiy def.
Papa, dañ ma dàq.
Li wax wax. Waaw.
Sañse nga di. Dafa dem.
Ok, sûrement li mu nekkul ci biir kër gi looloo gën a war a seen kër gi xaw a am jàmm tuuti quoi. Mais man j'en suis sûr que ni bis bu ñibbisee ci kër gi, non, bu ñibbisee ci kër gi, kër gi dina gën a bëri coow.
Dama ngay dem. Bul yàgg de.
Sax yaay, waxuma loolu. Yaay, sànq bi ma nekkee ci néeg bi, dégg naa la ak sam papa. Yaay, sam papa war na ñëw fii di wax ak yow, yaay, nga ne patt ni doo ko faale.
Juma, man su ma wax sa papa lan laay xam moom?
Sam papa bu waxee ak yow, wuyu ko rek. Te yaay, man sam papa bëgguma ngay waxee ak moom noonu de. Sam papa ñëw fii nii, nekk fii sukk di wax ak yow, yaay, nga ne patt faale woo ko sax. Xam nga loolu noonu dara rafetu si dara, man rafetluwuma loolu de. Te sam papa man bëgguma muy nekk fii di mer wala muy am lu ko metti. Sam papa buy wax ak yow, faale ko rek yaay, nga wax ak moom.
Juma, sa papa merloowu ma ko de, moom moo merloo bopp, man merloowu ma ko. Aw ma droit ma moom sama bopp, muy wax ma téye sama bopp, man defuma ko dara. Lan la, lan mooy problème bi?
Waa léegi yaay, yow ki taxoon ngay mer du dem na léegi, lan mooy problème bi?
Ki taxoon may mer dem na.
Waaw.
Moom fasewu ko de, daa dem waaye fasewu ko. Xippi sa bët di ma seetaan ak sa papa.
Xool leen ma si daal, parce que man instant dama bëgg xëy xëy.
Sûrement sama mère bi dina ko manipuler quoi. Sûrement sama mère bi dina ko manipuler ci biir kër gi quoi. Mais nga caam, yow rek nga souffrir ci biir gàlle bi. Léegi gars yi, ñu jéem avancé bi fii xool fii.
Bu la dàqee nga toog ca kër ga, woo sa yaay mu woo ma wala moom mu ñëw déplacé wu lijjanti, waaye waroo génn kër ga. Quoi qu'il en soit, man Ndiaga Thiam, je le connais, c'est quelqu'un de très respectable et de très responsable. Ndiaga Thiam mën na la yor, te Ndiaga Thiam bu la yoree sama xel dina dal. Éducation bi ma bëggoon ci yow dina ko continuer. Donc bul ñëw taxaw fii tey naan ma ay dañ ma dàq, loolu du ma ko dégg de. Tu vas retourner dans ta maison conjugale, nga dem sëy sëy bi.
Papa, dinaa sëy sëy bi de, waaye Njaga Caam waru jël Juma Caam di ko teg sama kaw te man may jabaram. Papa, am na yoo xamante ne man duma ko nangu.
Ma ne la loolu du ay wax, yow dañ la teg place, toogal place. Lu mën a am wool nit ñi ñoo lay décider, mais du yow yaay décider. Foofu doo fa jóge.
Waaw papa, ku jàkkaarloo man ni ma génnal sama kër te ma war a toog mel ni ko amul kër.
Ma ne foofooy sa kër, foofoy sa kër. Da nga war a def sa bopp ne foofu doo fa jóge mooy sa kër. Man maa la fa dëj, toogal foofu, doo fa jóge de. Na la leer ne say bagage yëpp ngay dajalewaat dellu, duma ci waxaat.
Dégg naa la papa.
Maa ngi ci yoon.
I have prepared a Thomas's breakfast.
Yeah, sincèrement sa papa ji
Thanks, Tom. Hey, are English muffins from England?
Heavens, no. They're from the pantry.
Are you from England?
Nay, I am also from the pantry.
Am personnalité la.
Huzzah! A toast to breakfast.
Vuori is all about feeling. Feeling clear, connected, inspired.
Waaye yow kii du Ali Mamadou. L'imposteur.
Waaw, mais moom fan la nekkoon sax?
Maam Dior, jour ma la fekkee kër ñoom Salimata laa xamoon ne man sama dara du baax parce que doo wax lu baax ci man.
Man daal maa ñaaw yaay, man duma si dara. Yow sa kaa, man duma si dara. Yow kay yaa job sa job bu salte, ñu bala fi dem suñu yoon.
Pour yow li ma lay xaar soriwul, tu me verras venir.
Menace? Eh Ali Mamadou, bii du yooyu de. Gis nga say menace, sànnil ma ko fële ca poubelle ba. Yaa ngi may dégg? Ba pare yow la moo tax yow doo assumer say conséquences? Ali Mamadou, del assumer.
Xam doone ma instant bi na nga ne mu ngi ci jàmm, oui ou non?
Mu si jàmm bu baax.
Ndax sama géwél la. Yow bul fàtte ne man toorodo laa, deretu pël mooy daw ci man. Di nga géwél boobu maa ko gën a boo, gën ko galant, ëpp ko xam-xam, ba pare boole ci maa ko gën a présentable.
Mais ñu ci bëri si ñun ñu ngi koy jiiñ tam mère boobu noonu, ñu ci bëri si ñun ñu ngi koy jiiñ mère Lathiri Kosom. Mais est-ce que tamit mère Lathiri Kosom moom moo takk Paco xala? Am na nu muy demee nigga bii, imbécile bii. Ah, li ma dégg nii léegi léegi am na nu muy demee, moom moo fa jaar de. Am na nu muy demee, kii moo ko takk xala.
Problème bi mooy yéen a bëggul lu baax.
God damn, bro.
Boy, ñëwal ngay Booy, xam la Paco, bul fontoo nit ñi.
Vraiment compliqué.
Mënuñu nekk di ànd depuis ñu am ñu nekk ay xale, nga am problème nekk fii du dof doflu. Buy bu tojul du am njëriñ. Da nga am problème, da nga koy teg si table bi ñu régler ko. Yow lan nga ñuy nëbbatoo?
Yow man ku ma waxoon maa Kheucha dinañ waxati ci àdduna du ma ko gëm. Yow suñu ànd bu doon football ma ne yow yaay meneur bi. Tey nga am problème du ñu daw, lan la? Dafa am loo ñu déggal. Ay semaine ma lay woo doo ma jël, bu ñuy wax ak yow doo ñu faale, boo ñu rombee si mbedd bi mel ni ku ñu xamul. Mais lan la? Lan mooy sa problème Paco? Waxal ak ñun. Noonu lañ def bi passé, ñu toog di waxtaan nga jug dem sa demu con boobu, lan la? Mais Papa Seck da nga mës a mel ni yow buñ toogee yaay neexal waxtaan bi, bu lu ñuy def yaay yow li ñuy jiital. Mais tey lan nga jég saay rek bëgg soppeeku nii Papa Seck? Eh Paco buy doog wax lan la, lan la?
Booy, pour nit di kaaf dafa war a fekk nga ànd ak sa xel, sa xol neex. Booy du dara, man maa nekk ci ay problème.
Xam nga lan la? Fii ñun xam nañ ne am nga problème bu yàgg, ça ce n'est pas le sujet. Xam lan mooy wax ji, lan mooy sa problème?
Booy boo bëggee dégg-dégg, man ni may wax ak yow nii yëguma sama bopp.
Loolu mooy lan?
Maanaam man dama tële. Lu leer na léegi. Léegi problème yi nan la ko nit di amee di kaf di ree.
Waaw, lii problème la, mais yow kañ nga fi tëlle? Yow man yow ñoo màggandoo, xam naa la. Dalaa dab wala lan nga may wax, mais yow kañ nga fi tëlle?
Booy man bi ma takkee Chacha ba mu ñëw ci kër gi ba nii may wax ak yow nii sama dara fonctionné wul. Nii may wax ak yow nii ba nii may wax ak yow nii man xaw ma nu mel moom.
Léegi yow lan moo la war a def loolu? Lan la, kan moo la war a mën a def lii?
Xaw ma, xalaat naa lu ne, xalaat bu dul xalaatu dëmm xalaat naa ko.
Yow Ali Mamadou nag tu me fais rire. Xam nga la moo tax? Parce que bu fekkente ne li nga wax yëpp moo ne si yow, kon yow géwél bi gën na la demin, parce que Chacha moom la tànn. Li ngay wax ni yëpp amul sens. Yow da ngaa perte, waxu ko perte rek nga fi wax. Te gis nga instant yi ñu ngi dund lu neex, ñu ngi dund seen àjjana. Yow desal wax ji rek.
Dund lu neex.
Waaw.
Maam John nag yow train bi daf laa bàyyi fi.
Train bi yow mi la fi bàyyi nag.
Et ça se voit que Salimata du sa xarit, konoon dana la wax ay problème.
Yow daal vrai seytaane nga, doo changé. Lii nag la ñuy naan ñàkk.
Ba fu ñuy mujjee Une heure bii ma ot ak xale me damn, man na ci mi mosuma ko xalaat de, mosuma xalaat lii. Mais man pourquoi yenn góor yi, gis ngeen lii nii soo leen seetaan série Fassé mi bii nii mujjee seetaan léegi, mais série Fassé ma même situation moo fi amoon. You feel me? Diggante Sira ak yeneen jëkkëram yi, diggante Sira ak Salif ak xaw ma xaw ma ñu ci bëri si yéen dégg ngeen Sira benn jour bi nga koy wax quoi, mi ngi naan góor yi ñu ci bëri ay vrai imbécile lañ quoi. You know what I'm saying? Bis bu ñu demee ba seen diggante ñaar jeex, du ñu bëggaat pour nga heureuse quoi. Lii dafa bëri àdduna bi, dafa bëri ay góor ñu mel nii de, dafa bëri ay góor ñoo xamante ne xoolal mën nañ jël seen jabar di ko maltraité, duñ ko considérer, mais bis bu xale bu jigéen bi tasee sëy bi ba dem yoonam, du ñu bëgg mu nekkaat ak beneen góor quoi. Man loolu moom jaaxal, mais surtout tamit quelqu'un boo xamante ne yow mësula bëgg. Man fi mi li mooy sam problème quoi, nit koo xamante ne mësula am ay sentiment ci yow, mais kooku jéemal nga génn ci vie am kenn. Man je peux pas considérer comment se fait-il góor mën a nekk ak jigéen ko sentir. Man li mooy sam problème quoi, maanaam di forcer jigéen pour nekk ak moom wala dem ci sëriñ pour liggéey ko. Non, Sincèrement lii moom
Ba pare ñaan. Gis nga suñu bonheur yow doo ñu ko yàqal. Yow Ali Mamadou yow soxor nga de.
Sérieusement du sa xarit. Te su sa xarit dëggantaan bi nga doon wax, bu fekkee ne loolu moo amoon, dina la wax instant bi li muy dund këram. Elle vit la merde. Xamul tax son soi-disant mari, rien ne marche dans son pantalon parce que dafa ngemboo glace.
Yéen a marche. Ali Mamadou neex nga. Paco ku ko xool xam ne góor la, góor pire la. Chacha mais amul sax kanamu ku stressé wala kanamu ku feebar. Waxi ku soxor kese nga fi wax. Yow dimbale ñu.
Oui, dama amul temps di ko sosal wala di wax fii waxu soxor, mais bu bëggee dégg-dégg Chacha dundul bànneex te man doo fi nekk di benn bennal yow. Passe une excellente
Yow demal perte la maan bi. Ba yow.
God damn, man je suis vraiment surpris hein.
Man takk xala am na sama benn grand bu mu mës a dal, mais du lu garaaw, dañ koy dindi vite fait. Loolu yàgg sa yaay boo leen duggee fenn vite.
Ma ni ñu ci bëri ci sénégalais dañ koy caaxaane naan ay dañ koy dindi vite fait, du lu ñuy dindi vite fait. Gis ngeen dafa am ay affaire mystique yoo xamante ne bi la ko defee, je ne dirais pas que dina du ma sa dañ de, mais dina def des années, années, années avant bi dañ. Du lépp la ñuy dindi ci yow noonu noonu rek muy yomb. Non, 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 daf ay dépendre ci niñ ko defee. Ñu ci bëri ci sénégalais ñoo foog ne affaire yi ay yëfu caaxaan la quoi, you know what I'm saying? Suñ la ko defee rek nit mën na ko dindi. Non, non, ça ne marche pas comme ça.
Nga sangu mu deñ.
Neex na de.
Mën na gën a compliqué.
Booy garab bu dul garabu dëmm sangoo naa ko.
Mi noonu.
Suuru naa. Booy fas sax yëg naa ci.
Ba nii may wax ak yow nii, dara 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 doxul. Booy, dama sonn, dama jaaxle. Booy, imaginer nga takk sa soxna, waxtu mu soxla munoo ci moom dara, mu jige day tëdd di nelaw, yow nit ñëpp di nelaw nga toog yow tiim ko nii. Booy, est-ce que loolu neex na?
Non, loolu neexul, mais wuy ma, problème bi il faut ñu xam ndax yow la réellement. Xam la laa gis ah. Booy, jëlal benn xale nga essayé ak moom.
Mais kii moom yow.
Fire is the only
Yow kii nekk ci biir néegu si yëpp nga naan ko jëlal benn xale nga essayé ak moom.
Burn them all.
Dégg nga.
Nga jël benn xale nga essayé ak moom nga xool.
Essayé lan, waxtaan wala lan?
Il faut ñu xam problème bi ndax yow la wala si Chacha la ne, parce que lii booy rab da koy def, mais tey mënoo jël benn problème taf ko sa yow te xamoo ndax carrément yow la wala du yow.
Kon yow li ñu doon ànd lépp da nga ma nëbb sa bopp. Yow amoon leen loo may xelal.
Non, lii moom ce n'est pas Sincèrement.
pour jox ma ko conseil lu dul Man ma trompé man sama jabar. Yow est-ce que sama xarit nga?
Sincèrement, lii moom ce n'est pas un bon conseil, bro.
Mais bon nga de. Man sama jabar, man ma war a dem trompé ko, yow jàkkaarloog moom, man di ko mën a xool nii nii. Kon yow li ñu doon ànd lépp man xam man xaw ma woon ba nit laay dundal quoi.
Yow kon nii nga gisee li ma la wax, baal ma àq. Waa déglu ma, bu dee nii nga ko gisee baal ma àq. Man solution li ñuy wut.
Waaw.
Lan laa la bëgg gëmloo mooy man gëw ma ni ci yow la, parce que xam naa la dañoo màggandoo. Léegi nag lenn moo da ngay jël benn xale nga essayé nga xool ndax yow réellement da nga am problème wala boo nekkee ak Chacha kese ngay am problème.
Ayo Léegi bu jëlee benn xale essayé ko ba mu mujjee ëmbal xale bi léegi, mais situation bi day gën a graaw. Te kii je ne pense pas bis bu ëmbalaatee jigéen Chacha dina fa toog. Man loolu je ne pense pas quoi. Seen diggante ñoom ñaar mën na fa jaaree sax yàqu. Mais lii moom maa nigga, lii moom ce n'est pas un bon conseil quoi. Sincèrement lii moom lii moom du conseil baax.
Wala nga bañ ko essayer. Ñu jël sa temps wuri wuti solution.
Booy, bàyyi wax boobu.
Waaw baax na, léegi xam nañu def comme.
Waay waay, dimbali ma waay, bàyyi wax boobu waaye yow ay trompé trop.
Waxuma la nga àgg si kawam Paco, da ngay dégg li ma lay wax. Mais jëlal benn xale nga kott ko taf sa kaw, boo yëgee mën nga jóg ñëpp. Loolu de laa lay digal nii, bu nekkee nag nii nga ko bëgg a jëlee, man maa ngi jégalu, mais idée laa la jox.
Ok, mu jël benn xale jéem ko taf ci kawam quoi pour jéem a xool ndax dina yëg boppam. Mais xanaa xamoon ne am na genre liggéey yoo xamante ne luy sa bopp sax lañ ko def de. Mais su fekkente ne nit ki loo ko def moom bëggul pour yéen ñaan ngeen nekk, peut-être am na nu muy demee tamit. Soo nekkee ak beneen jigéen mën fonctionner, et soo nekkee moom du fonctionner. Maanaam jubluwuñu pour def lu ko seen giiru dund quoi, mais dañ ko def fii rek yaa ngi nekk xale bu jigéen boobu. Yéen ñaar du mës a nekk. Pare sax Afrique sax yooyu am na fa. Man damay saraan ay série, damay saraan ay affaires yu bëri Afrique nii. You know seen bëri na ci ñoo xamante ne suñ takkee jabar dañuy dem ci sëriñ def loolu. Ñoo xamante ne fii ba ñuy dee benn góor du mën tiim seen jabar, seen jabar du leen mës a mooy. Même sax bu fekkente ne da leen di jéem a mooy, du mës a marché quoi, ça ne va jamais marcher. Et je ne pense pas que loolu c'est un bon conseil à mon frère. Mais tamit mën na essayer bu fekkente ne def leneen, su fekkente ne dafay jéem a jël rek taf affaire yooyu jéem a sant ndax dina yëg dara. Waaw, loolu moom je suis d'accord quoi. Loolu moom je suis d'accord quoi.
Waaw.
Waa Thiam nag.
Léegi sama gars yi ñoo avancé séance bi publicité la quoi.
Waaw. Li jeex na, mu ngi clignoté, mais loolu du yoon.
Avancé
Bébé, yaa ngi ko.
Ça va bien, merci.
Mën naa toog?
Toog fan?
Waaw, dama la soxla woon, dama bëggoon ñu waxtaan.
Alkali, tu vois la pièce, non? Danga ma fekk ci sama bërëbu liggéeyukaay. Non, non, xaaral rek. Dimbali ma rek ngir Yàlla. Dama nekk ci dossier yu am solo, bul ma divertir. Dimbali ma rek.
Liggéey fan laa la mën a divertir rek? Ah, boo amoon choix nga foog ni naa def lii. Fekk la sa fi ngay liggéeyee pour mun di wax ak yow quoi que ce soit. C'est parce que I don't have a choice. Woo naa la jëloo, bind naa la message doo ma tontu. Mais moo tax aw ma beneen choix bu dul fii.
Mais tamit est-ce que mère Issa Ndiaye, est-ce que sunu mère boobu tamit deful même chose bi quoi? Est-ce que mère bi tamit deful sëriñ pour jéem leen dëddale ñoom ñaar? Parce que gis ngeen sama gars yi, Sénégal ni mu ko waxee rek, Sénégal du dëkk foog ni moom la quoi. Ñu ci bëri ñun suñu mentalité boobu ñu yor, dégg nga maam, Sénégal dëkk julit la, dëkk Alaaji Maalik ak yooyu, jël leen yooyu ngeen tey ko fële. Sénégal ñi fay yeewoo ñu ci bëri kenn baaxu si, nit ñi ñi ngi julli, ñi ngi woor.
Su fekkente ne tu es un Sénégalais, lépp looy dugg jéemal nga jug sa bopp. Ba ki Seydina Mohamed nit ñi du ci seetaan. Am na nu muy demee, am na nu muy demee. Sama mère Issa Ndiaye moom sax moo ko yóbbu ci sëriñ. Ah, am na nu muy demee parce que kii nu mu jékki-jékki nii rek, you know seen bëggatul sax gis nigga bi naan ay man coow leeg yooyu noonu attatuma ko. Sûrement mère bi am na fu mu leen dugal ñoom ñaar sûrement.
Saay.
Saay.
Nit boo koy woo jëlu la, nga message ko tontuwu la, c'est parce que buggul wax ak yow. Te li ma mën pour wax la ko, wax naa la ko ba pare. Dama la ñaan rek alkaali, génnal ma may riir ah.
Mais Bigué yow, man Bigué man comprendre ma la. Mais Bigué yow sa changement bi rapide nii di ko tak comme flash, lu ko waral ba sax yow mënoo ma sax xool correctement comme d'habitude.
Gis nga sa yéene ngay def nii, soo ko arrêté wul, as cofeel bi ma am ci yow, xam nga fan lay mujjee en.
Bigué sama diggante yow en mun na ci ne.
Li ngay def ni harcèlement la tudd. Man dama sonn, wóor na Yàlla, billahi wallahi taalaahi dama sonn. Xam nga lu tax? Suñu relation dafa metti. Ay magum jëmm lañu, mënuñoo forcer loo xamante ni mënta dem, suñu sëy mënul dem.
Boo xamante ni on va revoir
Ah damn, mais man de changement bi maa yéem sax. Ba fu ñuy mujjee sunu mère bii, sunu mère bi sama xel mosul dal ci moom quoi.
Mënuma ko woon a jot, ma yëgal ko sama bopp, mu ñëwoon mu am.
Amul problème.
Ah.
Foo jëm?
Ñu ngi ah.
Doxi samay
Lii mooy Sénégal ah gars yi.
Événement bii toogaay jeex na.
Événement ban?
Wa ah, takk gi, takk yi.
Takk gi tax.
Mariage bi. Tataan Fatou Ndiaye këram laa jëm.
Sincèrement sama gars yi, Sénégal c'est un pays extrêmement dangereux man. Man nag su mi sama yoon nekkul ci nga nekk Sénégal wala nga bañ nekk Sénégal, parce que sénégalais yee ngi fépp. Te képp kuy sénégalais dama bëgg ngeen xam ne ñoom ay mentalité sénégalais lañu yore. Foo mënti nekk ci àdduna, dama bëgg ngay sóoraale loolu. Ne ma bëgg ngay sóoraale loolu. Sénégalais bu sa xel dal ci moom, bul ko mës a def.
Ak Denise. Yow góor gi waaye nag ñoom ñooy seen dayu mbaxane. Te loolu mënu ma leen woo téléphone bi leen ko wax ko ma jàkkaarloog ñoom.
Te il faut nga dem.
Ah, fu ma dem nag waaw.
Léegi sama gars yi ma jéem a xool fii.
Xew bi doo ci def tuuti glace rek mu wàññi ko, mu diib, mu dal yaay, ñu def ko lu soft, lu nice. Yow.
Yaa ne yéene woo ma jàmm. Yow xam nga ne man Issa Ndiaye sama dara simple wul. Yow moom yaay nëpp nëppal, waaye man mii ah aj ba ca kaw tóoj ba mu kawe. Nga naan man lan?
Daan ko bëgg a defee.
Noonu laa koy defee, nii laa koy defee, but ba but nag moom laay tànt woo fukki penc yeeg ñaar. Man Issa Ndiaye dama cee bokk, samay bokk ñëw ñu def lu baax. Buñ ca jógee ku nekk xam boppam, ku nekk xam ka nga war a yeb ak ka nga war a yeb, looluy dëgg.
Baax na.
Waaw, déet bu ma ne baax na.
Mère bi dama ko xaw a sax.
Seen nijaay ngi ñëw, mu ngi ci yoon bi sax, ndax léegi avant may génn sama néeg la may woo.
Sama nijaay ban la?
Yow yaa gën a xam ne Ilimaan Ndiaye, Ilimaan Ndiaye la. Xam nga ne Ablaye Ndiaye nga ne mënu.
Ilimaan Ndiaye lu muy ut fii yaay?
Li yabaate woo.
Boobu da yaay suppose déglu, mariage bi du tey. Ilimaan da lay ut si biir kër gi yaay.
Ku lay ñaanal jabar?
Moom.
Ma bokk ak moom ndey ak baay.
Je suis d'accord.
Waaw, warul ñëw fii yow.
War na fi ñëw, mais na xaar ba jour mariage bi.
Kon nag ñëw na.
Yaay, yaa ma gën a xam tonton Elimane, yaa ma gën a xam ce qu'il est capable de faire. Déjà rek moom moo gën a raciste ci famille bi.
Sama deret la.
Bu ñëwee lu nekk dina ko lumutu.
Moo ko war, moo ko war. Deret dafa foor, maa ngi moom bokkoon ndey ak baay.
Damn man. Léegi ñu jéem avancé fii, jéem a xool fii. Man sama mère bi dama ko xaw sax ragal quoi, sincèrement. Jéem a déglu fii. Sincèrement sama mère bi dama ko xaw a
Ay waxam sëy ak yow day dogoog man àdduna ak àllaaxira, te Yàlla bu ma ci am lu ma neex, te yow jaraloo ma dogoog sama baay. Non, oui ma, s'il te plaît.
Mais Bigué fight boobu mën nañ ko def comme ni Ibou ak Dieynaba def.
Génnal bureau bi.
Mais Bigué doo ma déglu tuuti. Bigué déglu ma tuuti benn one minute. Mais li ngay wax affaire fight bii, même famille boobu man loolu mënu ma ko gëm, parce que yow Ibou ak sa mu ngi sëy ak sama rak. Kon lan mooy différence ak maag yow tey ñun ñu nangu mariage? Man comprendre kon ñoom, kon yow bu ko weer say waajur, kon yow ci yow la lan moo am.
Gis nga Ibou ak Dieynaba, man ak yow contexte yi bokkul. Léegi xam nga lan la, man sax man maa seexlu di dugg ci famille boobu, ndax wax dëgg Yàlla Ibou mun fa am jabar, doomam am fa jabar, man ma am fa jëkkër, mënta ne yow seexlu woo loolu yow.
Non.
Non mais Bigué, seexlu loolu nga may wax. Yow Bigué, amoo gor yow. Yow gore woo de, ndax yow fi ma jaar lépp xam nga ko, te jàppoon naa ne maag yow li ñu doon faay kon du dëgg la woon, moo tax mu jaral ma ko. Loolu ma jaral déplacé ñëw ba fii di la fekk si. Mais Bigué, dama lay wax tey benn affaire bi nga xam ni duma la ko waxaat, te boo ma ko waxee man deretu gor mooy daw fii, right? Xam nga laa bëgg rek mooy nga ne ma alkaali bëggatuma la. Look at me. Hey, I'm talking to you. Just wax ma rek ne ma alkaali bëggatuma la. Bigué, dootoo ma déggati. Ça se voit que ni que.
Yeah. Sincèrement quoi, lii de wane ni que mi ngi ak ay sentiment ba léegi, mais moom ci boppam mënul xam lu moo xew quoi. Moom ci boppam mënul xam lan moo xew. Sûrement man am na ñuy demee sama mère boobu fu ñuy mujjee ñaar am na fu mu leen dugal de.
Ko wax mais amul problème, comme ni nga bëgg Bigué, dinaa respecter sa choice. Have a good day.
Waaw, ah dégg nga, ma ne ko jël méttiwul de. Man ko sama gars yi méttiwul, mbëggeel kenn ko forcé. Waaw, jigéen bul ko topp di ko neexal de, neexal pour mu bëgg la. Non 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 boy, loolu moom perte de temps la quoi.
Entraînement bi sa tànk yi takk soxna dafa neex de. Yóbbu nuyu de noos. Xappi lu xew.
Tonton moo fi ñëw. Tons.
Ban tonton ci tonton yi?
Waaye yow xam nga Ablaye Ndiaye amul jot. Il est un peu souffrant.
Et puis il est cool lui.
Waaw.
Kon c'est le Ce vieux con là.
Bàyyi ili la fi indi.
C'est casse-couille.
Eh eh, arrête toi waaw. Day wax ay sama tonton di wax ay casse.
C'est un casse-couille.
Ah non, arrête ça, tes gros mots.
Ok, amul problème, déglu ma.
Kooku fi nar a ñëw.
Ba léegi loolu mooy sa problème yow. Gis nga ñëwul nijaay bi nii lu rafet la rek parce que mooy yoon. Sénégal la ñu nekk, dañu am suñu culture. Yow nan ngay takkee jabar sa nijaay du toog?
Mais pourquoi il vient aujourd'hui? Du xaar le jour ji mu soog a ñëw.
Léegi yow damaa bëgg yow nga raxas sa tànk ba mu set, raxas say loxo nga tëdd sa digg lal nga bàyyi ma ak tonton man. Bu reewee ma gën koo reew ba yaroo ma yar.
Bu fekkoon tu peux négocier, à la limite y a pas de souci, mais yow tons day ñëw bu xëccee fii nga xëcc fii.
Billaahi.
Coow li jëpp mu tas sëy bi.
Ma ni lu mu baatal rek ma xupp ko.
C'est un problème.
Yéegal combat bi sama combat la, bul tiit tonton. Grand. Oh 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 grand. Cheikh na bii waaw. Je t'aime grand frère. Bul tiit bul ragal. Je suis là.
Allez, jéem a avancé bi fii tuuti.
Cum.
Et il faut parler doucement là.
Mais yow noo mujjee ak sa lawbe bi?
Mujjee c'est quoi?
Waaye noo mujjee ak sa lawbe bi, dimbali ma.
Tu sais, j'ai levé un peu le pied quoi.
Ah oui.
Parce que aussi c'est Salimata qui a des problèmes quoi.
Salimata, ma fille.
Et ta fille, elle a des problèmes quoi. C'est dans la maison où elle sait là.
Oui.
Et les gens, ils étaient sabotés son repas quoi. Ils mettent dans la marmite, ils mettent beaucoup de sel pour saboter.
Mais ça,
c'est les gelaw. Les gelaw, c'est pas la peine quoi.
Écoute, écoute, xoolal, tu sais très bien. Bàyyil géwél yi ngay xas nag yow tamit, s'il te plaît. Sama xarit nga. Fodé Mbaye benn.
Oui.
Il nous a reçus en France.
Oui.
Teral ñu.
Oui.
Un grand intellectuel.
C'est vrai.
Géwél la.
Oui.
Ok. Donc tamit bu.
Où tu vas en arriver là? Mais je te dis, Tchakri et Sow se mélangent, mais le Tchakri ne change pas.
Kii ma fu ñuy mujjee soxna si moo ko
Mais je voudrais juste aussi te dire quelque chose. Xale boobu, Paco boobu, ci famille bu baax la bokk. Sa maman nit ku baax la. Ok, toute sa famille.
Ban séquence moo ci topp ko ci ma jéem a xool ban séquence moo ci topp.
Maa ngi nii rek.
Nag xale yi baa ngi ci jàmm?
Ñëpp a ngi ci jàmm.
Alhamdulilah.
Mbay day nelawu, ma jaaxle rek ma tax a ñëw. Te amatuma pexe. Ma ne naa ñëw nag wax ak yow ndax awma fi ku lu ëpp.
Daaw bu dee affaire Oumy Mbaye bi la, xorom si mu jël def so def ko ci cinu jabaru Paco bi, loolu c'est réglé. Wax naa ak moom fii, amul lu ma ko yekkul, te li ma ko wax dégg na ko. Waaw, li ma ko wax dégg na ko, loolu c'est réglé, bul am benn inquiétude.
Billaay Mbay, astanaa la bu doon loolu la. Yàlla xam na ne dañ koy waxtaane lépp ci mbokk la xaj. Waaye Mbay jaaxle naa, te bi ma jaaxlee nag sama xel mi nattul kenn ku dul yow ndax awma ku la ëpp, yow laa fi am fii.
Loolu nga natt mooy dëgg.
Boo amee soxla sa bët xonk nga ñëw jubal ci sama def nga li la war. Incha Allah lépp loo xam ne war na ma ci dinaa ko ci def.
Mbokk ndey koy jur ñoo bokk ndey, bu naaj tàngee ku ne boot sa rakk mbay. Papa Seck. Papa Seck daal laa toog démb Basin ñëw ni ma ba mu takkee jaba jabar ji sëy sëy ci kër gi ba léegi dañ koo takk xalaat te moom waxuma dara.
Takk
xalaat.
Xalaat.
Waaw.
Xalaat nga bu baax li ngay wax.
Ah mbay jaaxle tax a ñëw ci yow nag mbay.
Daaro Daaro li ngay wax xoolaat ko. Boo demee stress la xam nga xale yi léegi jeune léegi da ngay waaru de.
Stress tollu nii xale bi mu fi sëy léegi def na diir.
Ñu ngi nii toog ne xew ci loxo Yàlla. Wax ci du lu may mën.
Ñu ngi nii toog ni xew ku toog parce que xanaa da ngay gisanteeg.
Non, kii moo dàq fen ci lu Yàlla bind. Tet. Mais pourquoi kii mënul téye secret quoi kii? Mais nit koo xamante ni yow lépp luñ la wax. Non, man damaa mujjee jombi sax quoi ci kii man.
Lan la ko?
Ah, damaa xam ne nag lii la dal am na ñoo xam ne lu ko gën a méttee leen dal te du ma si wax nag.
Basin doomu géwël laa.
Am na lu xew mais du ma déggoo am na lu xew mais du ma la ŋaan dara wax naa la daal yow doon ngaaka.
Léegi li xew noonu loolu rek nga may wax.
Bu ma ko wax Ami Mbay.
Li xew rek nga may wax.
Ami.
Bul ci def benn détail, li xew rek nga may wax.
Man ko Ami. Sama dammin nga, sama ñamin nga, sama ñampeeg saabu nga. Lu ma xam wax la, lu ma am jox la, fu ma jëm yóbbu naa la. Waaye bii dimbali ma ci rek nga muñal ma ko ndax man munumaa muñ toog ba am dara tax duma la ko lii moom man maa bëgg nga ñaan ma yow ne man Basin baal ma rek nga téye ko bul ma ko wax man maa bëgg loolu.
Waa léegi garaaw li xew kase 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 nga may wax te Yàlla rek tax li xew rek.
Thank you, London.
Can't wait to get home for Christmas.
Li moom c'est vraiment triste.
Great. We're stuck here.
Nit koo xamante ne depuis mu dugg ci kër jàmbur bi ba léegi saa yi mënul téye benn secret. Kii génne leen ko seen kër kii.
This job
Koo xamante ne lépp lu xew ci biir kër yi moom moo koy fen.
More of a promise. A promise that we're going to
Bul def benn commentaire.
Waaw léegi sama gars yi ñu avancé nga man j'en suis sûr que ni moom koy nettali quoi.
Aïssata Kane laa xalaat.
Aïssata Kane jabaru Bokar.
Jabari Bokar yaayi Sali.
Moom nga xalaat ni moo def jëf ji.
Moo ko def.
Waaw bu dee loolu la moom bu ci am inquiétude ndax Bokar sama xarit la. Déglu ma rek bu ci am benn inquiétude man je ferai le nécessaire dinaa dem gis ko régler problème mu dindi ko une bonne fois pour toutes.
Mbay bu doon régler problème bi ñu dindi ko rek la wallaay mbay doo ko yëg ndax fépp fu ma war a dem dem naa fa lii c'est sérieux te xam nga lu tax ma jiñ ko Aïssata Kane te duma ci bàkkaar waat naa ko ci li may bëgg a waat. Mooy jour ba xale bi amee jëkkër mu xañ ko sama doom dafa ñëw ba sama kër xale bi tëdd mu di ma ñaawal si ak si ma naa ma damaa gis géwal yépp te gisuma la may wax ak moom mu ne ma xamoon nga ni bu ma duggee leeraa ba ci samay mbokk dinaa récupérer waat sama doom.
Aïssata moo wax loolu.
Duma seetaan nag mu yàq sama benn bu góor bi.
Kon daal Aïssata Kane jëf ju ñaaw ji moo ko def.
Moo ko def.
Danaa ci taxaw bu soobee Yàlla. Mais lii moom kaaw Aïssata bi moom je vais le régler.
Demal wala ma dem.
Bul dem dinaa dem.
Boo demee nag lay gën a neex ndax Aïssata maag moom bu ñu jàkkaarloo waatee.
Du am. Le problème dinaa ko régler. Ana Paco.
Papa Seck nga fa.
Wuy ma boo demee ne ko Serigne Ndiaye da laa soxla dañoo wuy si.
Ah moom kay maa ngi dem mi ngi ñëw.
D'accord voilà.
Mais Aïssata def na ma lu ma naqar.
Non bu ci am dara.
Aïssata geeram du jeex waaye man sama geer du jeex te dina xam ne tampon day saf.
Ñu bëri si ñun nag dañoo juum ah. Ñu bëri si ñun dañoo juum mais ça n'a rien à voir ak Aïssata.
Bal ma côté de bal ma côté de bal ma côté de bal ma côté toogal rek yow xam naa ne man dama la mere ba si kanamu Yàlla. Ah kay.
Waa na waa Tëngéej.
Ña nga fa yow xam naa man dama la mere yow. Mere na ma la ba si kanamu Yàlla nag.
Ay Ndiaye lu tax yow it.
Yow Issa Ndiaye yow est-ce que yaa ngi xulli ba baax ah yow jël kër gi rek nar ko duy rek ay ñeeño xi tëgg ñeeño tëgg rek si biir kër gi fii.
Mais kii ngeen ne ma kii moo ñëw pour eh doomu non kii sëy bii nii du ma sax am. Lii moom saa du ma sa am quoi sûrement mère bi daf ko indi pour jéem a teg ko pour sëy bi bañ a am. Sûrement dafa ñëw pour jéem a détruire sëy bi quoi man mosoon anañ ko wax nee naa ne loolu dafa yomboon na trop fu ñuy mujjee mère bi day jéem a teg ay solution quoi loolu man on naa ko fii.
Wax boobu la fee wax.
Sûrement daf ko indi pour
ba pare nag yow tamit.
Ah dina
mu jéem a détruire relation bi bro.
Foog ma wax ko ah.
Yoo xam naa lii ma maam mbay ñanga ba doon dunda. Ay ba doon dunda. Fii ñeeño du fi dugg.
Ilimaan bul wax lii.
Ah Ah kay.
bul wax lii.
Ma ko wax.
Xoolal Ibou Ndiaye dafa dem ba ne dafay dem génn kër gi loué appartement dem mook doomam. Wuti ku leen may.
Na dem na dem.
Ëpp naa def bi.
Ma ne na dem jox koy bagaasam la mu fi am yëpp na dem. Gis naa aw mii. Déglu ma rek, déglu ma, déglu ma. Aw mii. Naka jekk bi nga jël say doom yi naan yaa ngi leen a yóbbu tugal pour ña jàng ji. Fii la ma xamoon maa ngi naan déet. Ba jëloon xale yi nag jox ma leen ma yóbbu leen fële sa Tëngéej. Ña commencé dem la mbaali ah la nappi commencé bu nu ñibbisee fii fa nu mën a dem jikkoy lébu gi da la ñëwaat. Waaye nga jël ñay say doom rek yóbbu rek tugal France moo taxit fi mu toll nii ay français rek la noo làkk, kenn xamul xale yi la noo làkk.
Léegi sama gars yi jéem avancé mais man mënuma comprendre le pourquoi Sénégal yéen doomu aadama yi yor mentalité bi ba léegi quoi. Mais ñu ngi ci 2025 sama gars yi, 2025 lii nit ñi war nañ ko dépassé. Ñu ci bëri ñun xam nañu suñu yenn maam yi ko dugaloon suñu bopp yi ñoom ñëpp dee nañ, ñun ñu koy dund ba léegi quoi. Seulement man j'arrive pas.
Tas jotaay bi ku ne dem. Mais bii damaa bëgg ku ci nekk ci yéen li ne ci xolam mu génne ko, mu bañ a am nëbbonte, bañ a am làqonte, ndax ci dëgg laa leen tënk, ci dëgg laa leen yar. Nañ leen ko wax nag ci respect ak wax ju dal, ndax ay nit ñu silwiise lañu. Ko jacaam gannaaw man yow a ci kër gi, dama bëgg lépp lu ne ci sa xol bii nga génne ko wax ko ak li nga bëgg ma xam lu ma kàddu gaa ngoo.
Man awma dara lu ma wax.
Amoo dara mooy wax mooy lan? Am nga lu la
Waaw, ñun ñëpp xam nañ yow sa soxna si bëggul
Sama xol bi dara nekku ci. Sama xol bi yàqu na ba pare. Awma dara lu ma ciy denc ba di ko wax.
Whether I'm training, on the road, or underneath those lights, I know I perform my best when I feel my best.
Ñëpp xam nañu ñoom bëgguñu sëy. Lii lépp yow yaa ko yóbbee sa bopp nag quoi, sincèrement sax.
That's why I love Vuori.
Lii yëpp yow yaa ko yóbbee sa bopp.
The style, feel, and versatility help me find that perfect space between comfort and performance.
What's up, Zach?
Check out this Echo. T-Mobile's got home internet, and it's just
Baax na. Daba Caam, gannaaw man ak sa yaay yaa fi kilifa, kàddu gaa ngoo.
Papa, suñ la waxee ne amuñu dara lu ñu naqari, dañ la wax rek lu la neex. Papa, am na lu ñu naqari kay, yow rek la ñu am papa. Bu suñu bët xonqee nga taxaw, buñ amee bànneex nga bokk ko ak ñun. Kon papa, naka nga mën a jëlee naqar bu toll nii duñ ko teg? Mu metti lool nag. Preuve mettit bi rek gis nga sama yaay li nga def tolof tolof yi mu ko indil. Papa, Juma Caam mi toog mu wax la ko, mu ñàkk la ko wax. Toog na presque 4 jours yoo xam ne lekk duggul ci gémmiñam, ndax am naqar ak metit bu nekk ci biir xolam boo xam ne kenn teguñu ko papa, yow rek yaa ñu ko teg. Papa, yow référence nga ci ñun, référence nga ci askanu ñeeñu. Sa couple yaag sama yaay samay nopp amul ku ko apprécié wul ci askanu ñeeñu, amul. Yaa nekkoon royukaayu ñëpp papa. Papa, kon lii nga def ñun dong amuñu ci mbetteel, ñëpp ci am mbetteel, ñu wax la ko ak ñu ñàkk la ko wax nag.
Seulement seen père bi.
Sa doxalin bu dee bëgg nga sa njaboot gi ñu delluwaat mel nañ meloon, joie de vivre bi ñu amoon, bu dee papa bëgg nga ko, papa teggil sa tànk.
Boy, seen père bi dafa xaw a égoïste quoi.
Yow sax, yow kat ngaa may xale yi sax yooyu si banam ñeeñoo leen bokkoon.
Ah, xam nga tëgg moom tëgg la rek, man àndoo ci waaye lu ma ci mën. Ñoom ñaar ñëpp daal ay sëtu kii lañu, Njaga Caam.
Njaga Caam man.
Njaga Caam mii.
Njaga Caam mel. Njaga Caam mi nga xamante ne ñoom maam ñoom bi noo ñëw fii dañ leen xàllal fii, daggal leen di leen jox. Man tëgg man séqumaa ñoom loolu. La ma séq si ay tëgg moo la ñaan ma may leen séqaa ñoom teraanga defal leen, waaye séqumaa ñoom ay mayante.
Non, man fi muy ba fu ñuy mujjee sama mère bi lii yëpp moom moo ko programmé quoi. Sûrement bëggul sëy bi am, mais dafa doon jéem a rafetal, da doon jéem a rafetal, mais ci suuf bëggul sëy bi am. Parce que kii moom soo ko indee nekkoon pour moom ay leen moom sëy boobu moom bul sax sonn. Sûrement mère bi musul bëgg sëy bi am man.
Annulé la ma wax, dañ kaa annulé de. Xoolal ma demal ci ñoom nga ne leen bàyyi nañu affaire yi, annulé nañu.
Naa def man moom mënutuma cee dellu ginnaaw.
Defal li ma la wax.
Wutuma ko. Yow xam nga ne maa la gën a tàng fuuf.
Ay waay.
Lu ne def naa.
Fi mu toll nii yow, man li ma gën a métti rek moo la xaw mi nu deret rek, nu deret fi mu toll deret ji rax rek kama jël deret ji rek, jël gauche à droite rek, rakk ay deretu tëgg xi deret yi ñeeño rek. Ah, te li ma métti rek moo la kër gi ay ñeeño fii
agu. Bi lay wàccee xam naa ko. Ceebu jën bu baax laa la defal. Xam nga lu ma ko toggee? Sëdd.
Ma ne
Geen balaa lay tegal. Dégg nga? Roof ko ba mu ne faaj. Waaw, loo ci bëggati nag? Ah, neex ma.
Mais taxul ma xol sedd. Bëgg na ma ko lool. Waaye taxul ma xol sedd de. Taxul ma xol sedd nag.
Lépp nañ ko rek la. Lépp nañ ko rek. Parce que bëgguma ngay mer. Ah.
Sûrement sama mère bi moo tax lépp ah.
Boo ci bëgg?
Lii lépp naa ko on naa ba fu ñuy mujjee mère bi jéem a teg ay pexe ko.
Deret ji mu yoroon fii Deret ja tàng la yoroon ah.
Jëm avancé léegi.
Takka gee.
Ci kër gi place Mame Codé amu fi place. Mame Codé dafa war a génn kër gi.
Jërëjëf. Yow sa xol dee na ba amoo loo wax. Yow dama leena naa changé doxalin te fase Maam Codé. Juma Caam, li sa yaay wax nga wax, dégg naa leen, waaye dafa am lu ndaw lu ma leen tënk ci yarin. Ca benn bi rek laa leen di fàttali mooy as gor bu kàddum xësee ba génn muumatu ko, jëfe rek. Te man sama kàddu xës na ba génn. Yow bala alkaali defee li mu lay def ci digg àddina, ma lànk bañ nga kandaa ndaat ni moom nga bëgg, ba ma xamee ni dëgg la ci yow, dama ci ànd ak yow te neexuma woon. Juma Caam, sa booy bi ci télé bi desetul sama loxo yi, ci say loxo la des. Mbir mi du maag yéen ñii, maa kii la, te moom xam na. Léegi nag bu fekkee man li ma Yàlla may ak samay droit da ngeen ko remplacer lépp lu baax lu ma mës a defal ak yéen ak fu ma mën a jaar ak yéen, jërë ngeen jëf. Waaye defoon naa ne tey waroon ngeen a jël fa ma jaar ak yéen ay at ngeen remplacer ko sama bii, sama xaj sax ngeen muñal ko. Kii li mu wax dinaa ci ànd ak moom. Sama maam du sonn, ma ne ko du sonn. Sama maam jàmm lay am, ma ne ko jàmm lay am. Sama maam ni que ne Sambata Njaay, ma ne ko li nga bëgg dinaa ko def. Waaye li ma leen bëgg a yëgal mooy Maam Codé duma ko fase. Na leer. Fasewu ma ko di mer, fasewu ma ko di ree, fecc fasewu ma ko di jooy.
Ah, léegi ci biir kër gi moom, ci biir kër gi tey ngeen fi nar a gis affaire boo garaaw a garaaw a garaaw. God damn. Bis boo xa ndaw boobu ñibbisi waatee ci biir kër gi. Non, ni mu ko gisee noonu, gisee noonu booy dafa ñëw pour defanteeg
Waa Daba, jotaay bi amatuma ci place. Maa ngi gis biir.
Doomu mbërëg waale bu ñu koy bàkk makaamal baam la, waaye xam-xam baa mu
Non, Cheikh, bu sax sonn, bu sax sonn, lii du mës yokk ci yow moom.
Mbooloo ma moo koy sàkkul boppam.
C'est que yéen a war a génne seen mentalité bi ngeen yor quoi. Affaire ay ñeeño, ay tëgg ak ay géwël ak affaire ñàkk fayda yooyu. Loolu suñu borom bindu ko fenn. Yéen ngeen juddu seen ay maam gëm loo leen affaire dof yooyu, seen i maam yi génn nañ àdduna bu yàgg, ngeen koy gëm ba léegi quoi. Sincèrement yéen ay por
Baax na.
Lu ci bëri jafe-jafe yu bëri yu ñu dund Sénégal, sooy xool suñu ay maam ñoo ñu ko yóbbee quoi. Sincèrement quoi. Sincèrement sama gars yi, ñu ci bëri suñu difficulté yi ñuy dund suñu life, lu ci bëri soo leen seetlu suñu ay maam ñoo ñu ko yóbbee. Te ni ngeen ko gisee nii, gis ngeen ni ngeen ko gisee nii mu am nii ci biir xeeti nii, ni la amee ci biir mystique bi Sénégal. Day dugg ci famille gis fa loo xamante ni seen ay maam ñoo ko fa defoon. You know what I'm saying? Jël signé ay pacte yoo xamante ne nit mënu ko comprendre. Léegi ñoom ñu dee génn àdduna, seen njaboot di tas, seen njaboot sonn. Kër googu noonu pour nit réussir fa, c'est tout un problème. Ñu ci bëri si ñoom seen ay maam ñoo tayle seen destin. Barki Seydina Mohamed. Yenn saa yi nga dugg ci famille gis leen famille bi leen du fa marché, ñëpp a taxawle. Ndax lan? Ndax seen ay maam ñoo amoon xaw ma ay xamba kenn xamul, signé ay pacte ak ay seytaane. Ñu génn àdduna, noonu ñu signé woon pacte yi respecté tuñ ko.
Léegi ñooñu mujjee topp seen njaboot quoi, indi leen ay problème. Lu ci bëri suñuy difficulté ñuy dund Sénégal, suñu ay maam ñooñu ko yóbbee sincèrement quoi. Moo tax ñu ci bëri si ñun nañuy toog des fois di xalaat naan est-ce que suñuy maam sax ñoom ñi ngi si jàmm quoi, est-ce que ñoom ñi ngi dund jàmm ak salaam fi ñu ne? Parce que dafa am yenn jëf yoo xamante ni gis nga bi bu ko nit ki jëfee, suñu borom du ko mës a jéggal. Mais suñu borom du ko mës a jéggal. Ñu ci bëri suñuy maam ñi ngi ci ay problème, barki Seydina Mohamed. Lu ci bëri li seen famille di dund, ñoo leen ko teg. Xoolal ma lii rek, xoolal ma lii sëñ bi. Yow nga pare sa famille yëpp tas, ndax lan? Ndax racisme. Oh ay yow. Waaw, mi noonu sama gars yi, Choumi TV daal lii daal laa indi woon, ñëwoon pour waxtaan ci rek, you know what I'm saying? Mi ngi noonu, série bete bete la woon. Sincèrement, c'est une série vraiment intéressante quoi, c'est une série vraiment intéressante. Waaw, sûrement Choumi TV di leen jox rendez-vous kañ sax suba incha Allah, suba lundi, série xaaliso film. Choumi di leen jox rendez-vous ne leen incha Allah ñëw leen teewaat rek sama gars yi, ay côté 21h, 21h30. You know what I'm saying? Choumi TV di leen béggee ñëpp sama gars yi, di leen ñaanal jàmm ak salaam. Waaw, Choumi TV di leen rappeler ñi door a ñëw ci page bi sama gars yi, ne leen lii laay def, képp ku mu intéressé rek dugal ci biir page bi nga bësal bouton abonné bi. You feel me? Soo bësee bouton abonné pare sama gars yi, bul fàtte activer cloche de notification bi. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, Choumi di leen ñaanal encore une fois bouton j'aime bi, ne leen fépp foo leen nekk rek, you know what I'm saying, Choumi dafa bëgg ngeen ngay bësal bouton j'aime bi. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, Choumi di leen jox rendez-vous ba demee. Waaw, Choumi di leen jox rendez-vous bu demee lundi ay côté 21h, 21h30, you know what I'm saying, série xaaliso.